Discours président Bassirou Diomaye. Bassirou nag dëgg-dëgg ku bëgg jàmm la. Xam naa turam wi wuy na ko tur wi, maanaam Bassirou, Bassirou al Basir, maanaam mbégte, nit koo xam ne daal toujours mbégte ngay bëgg. Ba mu toogee ba léegi ci lu benn la nit ñi ak lu leen àndale, loolu ci lay nekk, ci lay discours guddi, ci lay discours guddi bëccëg. Dëgg-dëgg ñu ngi ko ciy sant bu baax a baax. Te loolu li koy firndeel bis bu nekk ab yaram mooy firndeel li muy wax. Xam nga nit mën nay wax ba noppi te boo seen gëstoo ci kii ba doo gisee. Te nit nag lu mu mën a ñàkk ñàkk ñàkk, lu mu mën a ñàkk, bu ñàkkee xam-xam sax te am ab yar ba léegi am na perte, amut pertuwul. Mais nit lu mu mën a am ba noppi amut yar. Te Sénégal yi ñun ñëpp ñoo dégg démb rek gis ngeen discours bi Grand Mosquée def ci biir, ñu bari ñu ngi koy mettitlu, ñu bari ñu ngi koy mettit. Te pourtant Bassirou ba mu fa njëkkee julli ji, bi imam bi di def nii nar a jóg nar a daanu, daf koo jël téye ko. Bërki démb gis nañ ko Casamance, am nañu mag yoo xam ne dañ ko doon sumil mbaxana, mu ne mu dindiwaat mbaxana mi ne leen sol leen seen mbaxana, man nit rek laa, sol leen sama seen mbaxana, ñu sol. Fii gis nañ ko muy dem xawma ban est-ce que du laayee ni Yoof ci waxtu nawet muy taw, ñu wutal ko parasol ngir di ko muur, mu ne ngóor si dindil parasol bi. Mais sëñ bi nit koo xam ne gis nañ ko fii bi muy njëkk a def passage de service, Aminata Mbengue Ndiaye ak ñu ñëpp, waaye dafa dox foofa dem fekk Aminata Mbengue Ndiaye. Dëgg-dëgg yar daal du pertement, yar du pertement. Xam nga woykat bi waxoon na ko, soo yaroo ku yaruwul la mu yor moomu ko, ku yaru topp ci ginnaawam for ko. Dëgg-dëgg yar jox na ko lu nekk. Man xaw ma xam-xamam fu mu toll, mais yaram moom dëgg-dëgg jox na ko lu bari. Te lii mu am bu mu ko xeebe de, bu mu ko xeebe, gis nga bu la ñëpp bàyyi woon te nga am ab yar, Yàlla dina la topp moom. Ndax Yàlla moo bëgg nit ñi yaru, rawatina njiit lu yaru. Njiit lu yaru, njiit lu yaru dafa am solo lool. Ndax njiit bu yaruwul kenn mënta taxaw ci mbedd ma naa ko yarul wala nangam, doo ko mën a wax. Waaye njiit lu yaru moom sëñ bi day noppal ñëpp, day noppal ñëpp. Gis ngeen démb leen wax imaam ji nin wax ne ni la defee discours am bi mu leen di tudd en tant que ku mel ne président di ko cof, kenn xamut dëgg-dëgg ni mu doon kii. Moom dafa waroon bi muy liir loolu, wala bu ko mënta liir mu jox ko ñi ko bind ne leen liir leen ko, na am ko taxaw fii liir ne président nangam nangam, ñi ngi sant ñi war a ñëw. Mais tur këyit gi yéen a ma ko jox, nee ngeen président moo ci nekk, turu président diw sàngam mi ngi ci, gouverneur nangam, ñooñu di ay njiiti réew, di ay yore sunu réew, doon ay kilifa, ñu fal leen fi. Ah, yow ku la doon doyadil noonu ci jàkka ji, wala mu dikk naa la imaam bi nangam ak discours am bi baaxul ak yooyu, ndax dina la neex? Nit da ngay wormaal nit, nit dañ koy wormaal, dañ ko wormaal ak loo mën a nekk ci jàkka ji. Koo xamante bu neexoon tey nga folleeku ci jàkka jooju ñu folli la, ndax jàkka jooju ku nekk xam na ne état bi du ay ab kuréel moo ko moom, du kuréel moo ko moom. Wala boobu bu ci yooyu naree am sax, président Diomaye nay jullee palais, na wut imaam, wut fa lépp di fa jullee, bu noppee def discours am, Sénégalais yépp jot ci. Parce que bu fekkee nag da ngay maslaa ba nar laa maase la, wala ñu lay wàññi sa kii ak yooyu nag, ku ko wax ne ko julli ji fee rek mooy farata ci moom, déedéet, du farata. Na wut foofee ci kii ba nu mu tuddati ca palais, na fa wut, am na fa bayal, foofu bayal sax la ñuy jullee, du jëmmi jàkka ji la ñuy jullee, ci bayal lañ ko gën a taamoo. Mu wut fa bayal bu fa yaatu, man xaw ma palais nu mu mel, mosuma faa dem, waaye bu fekk am na fa bayal bu moom, na jël imaam wut ko mu ko ñëw di ko fa jiite, bu noppee ñu télé bi taxaw mu def discours am, discours boo xamante ni Sénégalais yëpp la koy boole. Moo gën muy dem ci béréb ñu ko ci doyadil ak di doyadil ab sécurité am ak di doyadil ñim àndal ak ñooñu. Loolu dëgg-dëgg nan nit boo xamut te it yu ci bari xañ na bëgg koo kii, bëgg mu jaar ak yow fa ñu bëgg daan jaar ak yow ay xaalis ak ay nangam ak ay yooyu. Nit ku nekk nag élégance bi mu yore di ko liggéeyee da nga ko koy nangul. Président yi fi nekk, da nga bëgg président bu dikk rek jox la wàccuwaay woo xamante ni, wala muy am na muy jëflanteeg yow noo xamante ni kii moom nii lay jëflante, alali réew mi la yor. Dëgg la xañ na, mais nag loolu warul tax nga di ko ñàkk worma, di ko ñàkk kii ak nangam, yooyu waru koo def. Man daal su ma doon Diomaye, li ma koy digal, bu Tabaski jotee na jullee palais, kenn mënulu ko dara, kenn du ne ko li nga def daa araam, kenn du ne ko daa def nangam. Moo loolu moo gën a maandu sax ci réew, moo gën a maandu nga dem ci foo xamante ni boo fa julleewul dañuy wax naa la julli si woo fi dara. Loolu rek laa ci doon wax, di ñaanal président Bassirou Diomaye suñu borom defal ko fan wu gudd ak wér, ndax parce que dëgg dëgg moo jiite réew mi.
Ñun buñ koy ñaan moom la ñuy ñaanal Yàlla taxaw te dinañ ko ñaanal ci côté boobu, ndax li tax ab yaram, ñun bu ñuy bëgg nit ab yaram lañ ko bëgg. Yaakaar naa ñoo Sénégal yëpp a ci yem. Président Bassirou amul dara loolu koo xam ne xamoo ko, mosoo koo gis, mosoo koo jox loxo, kooku jàpp naa ne li ngay xaar ci moom mooy mu wàññi dund bi. Waaw, man xaaruma ci li ci sëñ Cheikh Thioro xaaroon naa, xaaruma ci Jomaay lu dul 2029 mu faral ma Ousmane Sonko. Man xaaruma loolu. Man li may xaar mooy mu wàññi dund bi, sécurité am, mbay mi baax, lépp baax. Biñ ciy teg mooy Ousmane Sonko. Ousmane Sonko yaakaar naa Casamance la jullee, def na discours bu ama am solo boo xamante ni dëgg dëgg discours la, ndax moom discours am sax dafa adapté ci imam bi, li imam bi doon wax, ndax imam bi da doon waxtaan ci wàllu, te loolu lu pédagogie bu baax a baax la. Nit bu fekkee jamono yooyu imaam yi ñoo yore min bari, ñoo yore kàddu gi, seeni kàddu moo gën a tasaaroo, ñoom la nit ñi di déglu, kenn warta wuuteeg ñoom ay kàddu, kenn war da ngaa war di commentaire ci seeni kàddu, li nu wax nga jéem koo dëgëral ci position bi nga nekk. Loolu moom la ñëpp di xaar. Ñun ñi même ñun ñi di wax ci rajo yeeg télé yeeg yooyu, bu imaam mu xasee ba wax, imaam ba nga nekkal wala amir ba nga nekkal su waxee loolu lan war a commentaire, nan lan ko war a discours bi mu wax, nan lan ko war a jëfee, nan lan ci war a taxawee, li mu wax lan lan war a def ba mu jóg. Ndax di imaam boobu dafa waxtaan ci wàllu yàqu-yàquy jikko yi, waxtaan ci iñaan, waxtaan ci bew, waxtaan ci ay rëy ak yooyu yëpp waxtaan na ci. Ousmane Sonko loolu la jëlaat nag gën koo kii, te ku nekk xam na ne maanaam li imaam bi wax, Ousmane Sonko bu ko waxaataane moom la ñuy gën a dégg sax. Kon loolu day mel ni jàllale message boobu mooy bi gën. Ousmane Sonko wax na ci wàllu ay iñaan ne imaam bi loolu la wax, wàllu nay, wàllu yooyu yëpp, ba ci ngóor jigéen ñi lim ci waxaat position boobu lu baax la. Nee na am na benn réew buy wax ne tuddul réew mi nag, nee na am na benn réew boo xam ne naan lii ñu def ci ngóor jigéen dinañ tax ñun ñu téye suñ financement. Xam nga Cheikh Yérim masoon na ko fi wax naa criminaliser ngóor jigéen day tax ñu téye suñu finance, réew mi da ciy sonn. Mais Ousmane Sonko nee na bu àggee ñëwaatee Dakar dana ko bind, ñu ngi koy xaar. Kooku moom bind ko ko ba mu xam ne boo ko bindee nii moom dina ci am ab yar, ñeneen ñi ci des bu ëllëgee di jéem a napp Sénégal dinañ xam ne ab premier ministre bu am force lan boo xamante ni yaakaarut kenn ku dul Yàlla. Te lii nga def nii day dëggal li nga waxoon ne man sama politique kenn laa ci roy, mooy politique bu yonante bi laay roy. Loolu moom vraiment ñu ngi la bu doon yonante bi dikkoon it loolu la leen di wax. Kon lii nga wax moom dëppoo naag bu yonante bi ak waxi yonante bi. Kon ñu ngi la ciy xaar, boo dikkee bind leen ko, ñëpp gis affiche bi, journaliste yi ñëpp tiitare ko, ñu xam réew moomu ba réew moomu sax ñun bu jaree ñu boy ko côté wala ñun ñu gën ko gën faa kii, ndax nit koo xamante ni xeex diine moom loo mën ci xeex ko xeex ko, te ko réew yooyu nit ñi dañ ko war di ko boycotté réew yooyu. Gis nga wàllu ngóor jigéen, bu fekkoon ni nite ak nite rek lañ ci wax, waxtaanewuñ ci wàllu yar, waxtaanewuñ ci wàllu développement, waaye wàllu nite rek la ñuy waxtaanee. Loolu faaw ngeen dugal ko ci boppi tubaab yi ak nit ñi nekk ci yeneen réew, pays yu mag yi. Faaw ngeen laaj leen ñoom, xam nga boo leen questionné ci wàllu diine duñ ko xam. Léegi da nga leen di questionné ci wàllu nite nite. Waaw, léegi ñun laaj leen ne leen waaw, ndax mbaam xuux mu jigéen mu góor ak mu góor ñoom dinañ sëy? Ñoom lan lay tontu mooy déedéet, loolu amut. Nga laaj leen ne leen waaw, mbaam àll yi mu góor meeg mu jigéen ndax ñoom dinañ am, dinañ sëy? Lan lay tontu? Ñun la déedéet. Nga dikkal leen ba ci golo, ni leen golo nopp si jaboot golo la. Xam nga golo nit ñëpp dañuy wax ne dafa xaw a jege nit. Ñu leen waaw golo, ndax golo ak golo gu góor ak gu jigéen danañ sëy? Ñu ne la déedéet. Waaw, nga ne leen waa léegi ñun nit ak nit lan mën a dem ba deltu ginnaaw bay àgg ci góor ak góor di séq, jigéen ak jigéen di séq? Loolu bu ngeen leen ko waxee ci wàllu nite noonu rek dana xam ne lii ak nite la, ak nite la. Gis nga Anas, yaay Anas bi nga xamee ne papa yi Anas gaañu na, dafa am kenn ku dikk ci ñi nga xam ne boobu gëmuñu Yàlla. Boobu yaakaar naa est-ce que du Abo Darda wala Abo moo dikkoon bi papa yi Anas yaayam bi papaam nelawee, mu dikk ne dafa bëgg waajuru Anas. Bi mu dikkee tuubul, waajuru Anas bu jigéen wax ko ne ko man yow nan laay sëyeeg yow, yow yaa ngi nii di jaamu ay yàlla yoo xamante nii yu nu yatt la, yéen a leen di jox, yéen a leen di toppatoo, yéen a leen di sang, koo xamante ni boo waxee du la wuy, boo ko Dóoree du kii boo dara wax ko ne ko waaye yéen loolu bu dee ak nite rek, est-ce que loolu sax yéen na maana? Daan ne ko man de bala maa sëy ak yow, boo demee boo génnee ci diine ji ñëw, bu boobaa dugg suñu diine ji dinaa sëy ak yow. Waa ji bi mu demee mu xoolaat xelam, xam ne nit la, doful, xam ne li ko yaay Anas wax, mu xam ne lii waxul, lii kenn xamul lu mu doon. Mu ne leen waaw, nan ngeen mën a toppe lo xam nga loolu ak nitoo di ko rek la, mënoo leen sax di leen waar ci dara, mais ak nitoo di dong la. Ndax Ibrahima mi bi nga xamee ne ñoom baayam danoo wut xërëm yi samp ko, mu dikk màbb xërëm yépp. Bi mu dikkee jël jaasi ji wémañ wékk ko ci xërëm bu mag, ñu dikk naa ko Ibrahima yow yaa màbb xërëm yi, yaa def nii, suñu yàlla yi yaa ko. Ah, yéen du laaj leen ko seen yàlla, yàlla ju mag ji laaj leen ko. Ñu ne ko waaye Ibrahima yow kat yaa gën a xam yàlla ji mënta wax. Mu ne ku mënta wax nu ngeen koy jaamoo, nu ngeen koy jaamoo? Waaye yaay Anas loolu la ko wax ne ko nag yéen nu ngeen di toppee koo xamante ni mënul wax, xamul lu muy, amul benn kii, ngeen topp ko naa mooy seen yàlla ji. Mais bi mu demee automatiquement dafa daal di xalaat, xam ne lii ko yaay Anas ji wax dëgg la. Bi mu demee dellusiwaat dikk ne ko dugg naa ci diine yonante bi, dugg naa ci diine Muhammad. Mu ne ko bul sonn, bul def dara, loolu mooy can gi, maanaam ay can ak yooyu yëpp di ma jox xaalis amul, ginnaaw dugg nga ci diine ji rek d'accord na. Mais jàpp naa ñoom suñu intellectuel yi bu nu taxawoon waxtaan ak tubaab yi ci wàllu intellectuel, waxtaan ak ñoom ci wàllu nite, jàpp naa ne nite moom lii moom ak nite fekkewu ko moom. Góor ak góor di sëy jigéen, loolu moom nite fekkewu. Ki xamul diine nag da nga koy convaincre fi xelam toll, fi xelam toll fa ngay waxee ak moom. Waaye bu ñu leen waxoon ne leen lii deltu ginnaaw la ak salsa ak salte la ak doyadi la ak yaafus la ak deltu ginnaaw. Boo gisee nit ñi ñii fi nekk ci Sénégal ñu xaw leen a bañ ak yooyu, mooy mbir mi dafa doyadi, dafa doyadi, amul lu doyadi ba àgg ci mbir mu mel ni. Xam nga nit sax mën naa sàcc, ñu ne dafa xiif wala amut alal mu sàcc ko, day tox lu nu aaye ñu xam ne lii daf ko bëgg-bëggam la, xañ na moom lay lor moom dong. Mais loo xamante ni yow ak doyadi goo xam ne kenn xamul ban façon doyadi la, yàlla araamal ko bañ ko lool ci nit, yow ban valeur nga ci am? Xoolal ñin ko tuddee, ku ci gën a am valeur fi mu toll, boo xooloon tey valeur ba amoon ni mu sippi ko dafa mel ni suma radat na asfala saafiliin. Sun borom dane doomu aadama da koo jël kaweel ko, teddandil, teddal ko, waaye dina teddadil boppam ba gën a suufe bàyyi ma. Tey ki ci gënoon a kawe aw tur gën cee fi mu toll teddadina ba daanaka ab xaj boo yor sa kër sa moo ko ëpp valeur. Sama xaj bi, nit ki naa sama xaj bi fi mu toll nekk naa sama xaj bi moo ëpp valeur diw sama xarit la woon. Ak li doomu aadama yi tedd tedd lépp fi mu toll, yow nit ki rek sa mentalité, ah bi xaj da barke démb laa ko jënd daf may gardeel fii, moo gën nga ne diw sama xarit la woon wala diw sama àndandoo la woon. Ndax lan? Du caaga ne nit ki leen bañ de, mi mbir mi moo doyee di ba suufe ba nit ñi bañ ko, moo tax ba nit ñi bañ ko. Yal na ñu ngi ci nekk, yal na leen ci yàlla jéggal, yal na leen yàlla jëlee ci mbir mi, yal na leen yàlla jéggal ba nu tuub ba bañ a deeyaale lii, ndax lii ñaaw na lool.